Ndax mbir mi saf na ci am safu ca. Ñu jox leen waxtu julli yi ak waxtu mees yi, comme ça itam boobu ngeen mën ci bàyyi xel comme tous les matins. Xam nga julli am na solo, dem mees itam am na solo. Lu jëm ci waxtu julli yi, ngeen gis ko noonu. Suba teel mu ngi toll ci 6h16, maanaam fajar. Tisbaar mu ngi toll ci 14h15, maanaam 2 heures bu tegalee 15 minutes. Takkusaan mu ngi toll ci 5 heures pile ci ngoon, maanaam 17 heures pile. Timis mu ngi toll ci 19h28, maanaam 7h28. Géewe gée mu ngi toll ci 8 heures ci guddi bu tegalee 28 minutes, maanaam 20h28. Donc comme dit ma grand-mère, chaque matin ma fàttali leen ko. Keleer, voilà. Alors maam Keleer, heure julli yaa ngoog. Donc si suba teel fajar 6h16, tisbaar 14h15, takkusaan 17h, timis 19h28, géewe 20h28 pour Keleer. Heure messe yi nag dañ leen koy jox léegi nii. Regardez en même temps, cathédrale am na ñaari rendez-vous messe tey ci bis bi, 7h ak 18h30. Martyr de l'Ouganda 6h30 ak 18h30. Joseph Saint-Joseph am na 6h30. Donc cathédrale 7h ci suba ak 6h30 ci ngoon, maanaam 18h30. Martyr de l'Ouganda 6h30 ci fajar ak 18h30 ci ngoon. Saint-Joseph am na 6h ci ngoon bu tegalee 30 simili, muy 18h30. Voilà, mu ngoog.
Keleer.
Keleer. Keleer, 7h28 donc.